Salaamaaleykum mbokk yi, soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar. Ñu ñëwati am mbég mu rëy ngir wéyal indi ay jukki, tàmbaliwaat jukki ju bees. Bi yoon dañu fas yéene séddu ak yéen li nga xamante ni moom moo nekk ci Linjilu Luk, di ab seede ci lépp li nga xamante ni xewoon na te yonent Yàlla Insa mataloon ko, li ñu waxoon ci moom te Yàlla waxoon ko jaarale ci ay yonent yu bare, mu ñëw matal ko ni mu ko matalee, juddoom ak lépp li nga xamante ni soxal na dundub yonent Yàlla Insa. Kon niki ay taalibeem, niki ay taalibe Insa, dañuy faral di séddoo ak yéen njàngaleb yonent Yàlla Insa wala jukki ci Linjil. Kon tey ji dañu fas yéene séddoo ak yéen jukki bi nga xam ne moo nekk ci Linjilu Lik, te di leen wax ni dinañu am mbég lool ci séddoo ak yéen jamono ji nga xam ne dañuy séddoo ak yéen Linjil bi, waaye itamit di wax ni dañu pare noppi ngir tontu seeni ay laaj. Kon bu ngeen amee ay laaj, mën ngeen ñu ko bind ci WhatsApp wala ngeen bind ko ci commentaire, dinañ leen ci indil ay tontu. Waaye tey dinañu tàmbali ab dox ànd bu xaw a yàgg tuuti ci jukki Linjil, li nga xam ne moom la Yàlla wax, li nga xam ne moom la Insa matal. Te kon dina nekk ay pàcc yu bare, waaye di leen ñaan ngeen sax ci li ñu topp. Bu ko defee, bu soobee Yàlla, ñu mën a séddoo kàddu Borom bi, njàngal bi yonent Yàlla Insa. Kon tey ci suñu jukki bu njëkk ci Linjilu Insa Almasi bi te Luk yeggee ñu ko, nii la tàmbalee. Mu ni: yow Teofil mu tedd mi, xam nga ne nit ñu bare sasoo nañoo bind ab nettali lu jëm ci mbiri xewoon ci sunu biir, li dëppook waxi seede yi ko teewe woon, li dale sa ndoorte la te ñu mujj nekk jawriñu kàddug Yàlla gi. Léegi nag kon man ci sama wàll gëstu naa ci lépp li ko dalee ca njalbeen ga, te fas naa ko yéene bindal nettali la xew-xew yooyu demee woon ca tàmbali ba. Noonu dinga xam ne li ñu la jàngaloon lu wér péng la. Ca jamonoy Erod bi nekkoon buur ca réewum Yawut ya, amoon na sarxalkat bu tuddoon Sakari te bokk sa mbootaayu sarxalkat ya, askanoo ci Abiya, soxnaam Elisabet askanoo moom itamit ci Aruna. Sakari ak soxnaam ñu jub lanu woon ca kanam Yàlla, di topp ni mu ko waxee ndigali Yàlla yi ak i dogali Yàlla yépp. Waaye amuñu woon doom, ndaxte Elisabet mënul woon a am doom, te it fekk ñoom ñaar ñépp ay màggat lañu. Benn bés nag Zakari doon def liggéeyu saxla kanam sa këru Yàlla ga, ndaxte mbootaayam a ay woon keroog. Bi muy tegoo bant ni ko saxlakat yi daan defee naka jekk, ngir xam kan mooy dugg ca bërëb bu sell ba ca kër Yàlla ga ngir taalal fa cuuraay, bant ba daldi tàbbi ci Sakari. Sa waxtu woowu muy taal cuuraay la, mbooloo maa nga woon ci biti di ñaan. Noonu benn malaakam Boroom bi daldi feeñu Sakari, taxaw fa féeteek ndeyjooru saraxlukaay ba ñuy taalee cuuraay ca kanam. Naka la ko Sakari gisee, fitam daldi dem, mu tiit. Waaye malaaka ma ne ko: bu ragal dara, Sakari, ndaxte sa ñaan nangu na. Elisabet sa soxna dina la jural doom, te dinga ko tuddee Yaxya. Sa mbég lay doon, sa xol sedd ci, te ñu bare dinañu bég ci juddoom, ndaxte dina nekk ku màgg ca kanamam Yàlla. Du naan biñ wala dara luy màndil, te bu juddoo xel mu sell mi daldi koy solu. Dina delloo ci niti Israël yu bare ci seen boroom. Mooy jiitu di yëgle ñëw boroom bi, ànd ak xel mi ak doole ji yonent Yàlla yi Iliyaas amoon, ngir jubale xoli baay yi ak doom yi, ngir delloo ñi déggadi ci màndu teeg ñi jub. Noonu dina waajal mbooloo muy teeru borom bi. Sakari daldi ne malaaka ma: nan lay xamee ne loolu dëgg la? Ndax mag laa te sama soxna it màggat na. Malaaka ma ne ko: man maay Jibril mi taxaw ci kanamu Yàlla. Dañu ma yónni ngir ma wax ak yow te yëgal la xibaaru jàmm Boobee. Mu teg si ne, léegi nag gannaaw gëmuloo li ma la wax, dinga lu te doo tuloo mën a wax ba kera sama wax di am bu jamonoom jotee. Fekk na booba mbooloo maa ngi xaar, jaaxle lool ci li Sakari yaa yàgg ca bërëb bu sell ba. Waaye bi mu génnee nag mënula wax ak ñoom. Noonu nit ñi xam ne dafa am lu ko feeñu sa bërëb boobu bu sell ba. Dafa lu ba di leen liyaar. Bi Sakari matale liggéeyu saraxam ba noppi, mu daldi ñibbi. Ci mbir yooyu bi mbir yooyu weesoo, Elisabet soxnaam ëmb, di ko nëbb lu mat 5 weer te naan: lii mooy yiw wi ma Boroom bi defal ba fajal ma li doon sama gàcce ci nit ñi. Kon ñu gis pàcc bu njëkk bi di li nga xamante ni mooy xew-xew ja Sakari mi Yàlla malakam Yàlla feeñu woon dik ko doom moom ak soxnaam ci seenu màggat. Waaye yamul foofu, ñu wéyal. Bi Elisabet nekkee ci 6 weeram, Yàlla yónni na malaakam Jibril ci dëkku Nasaret ci diwaanu Galile. Mu yebal ko ci jànq bu ñuy may waaju bokk ci askanu Daawuda te ñu koy wax Yusufa. Waaye àndaguñu. Jànq baa ngi tudd Maryaama. Malaaka ma dikk sa moom ne ko: jàmm nga am, yow mi Borom bi defal aw yiw, mu ngi ak yow. Waxi malaaka ma daldi jaaxal Maryaama, muy xalaat lu nuyoo boobu mën a tekki. Malaaka ma ne ko: bu ragal dara, Maryaama, ndaxte Yàlla tànn na la ci yiwam. Dinga ëmb, jur doom ju góor, na nga ko tuddee Yeesu. Ku màgg lay nekki te dinañu ko woowee doomu aji kawe ji. Borom bi Yàlla dina ko jébbal nguuru Daawuda maamam, noonu dina yilif askanu Yanqooba ba faw, te nguuram du am àpp. Maryaama laaj malaaka ma ne ko: naka la loolu mën a amee? Man de jànq laa ba tey. Malaaka ma ne ko: xel mu sell mi dina wàcc ci yow, te aji sax ji dina la yiir ci kàttanam. Moo tax xale bi juddu dees na ko woowee ku sell ki, doomu Yàlla ji. Elisabet sa mbokk mi it dina am doom ju góor ci màggatam. Ki ñu doon wooye ku mënula am doom mu ngi ci 6 weeram, ndaxte dara tëwul Yàlla. Maryaama ne ko: jaamub Borom bi la, na Yàlla def ci man li nga wax. Ci noonu malaaka ma daldi dem. Kon ñu taxaw tuuti gisaat fii ne ba tey Yàlla wéyalaat na yónni malaakam Jibril ci jànq bu ñuy tuddee Maryaama ngir yëgal ko nag bi yoon juddub Almasi bi Insa. Te gis nañu ni laaj yi solo yi am solo yi Maryaama doon laaj malaaka ma ak li ko malaaka mi tontu. Te ba tey dinañu wéyal ci biir loolu. Ci jamono jooju Maryaama jóg gaawantu dem ci benn dëkk bu nekkoon ci sa tund ya ci diwaanu Yude. Mu dugg sa kër Sakari, daldi nuyu Elisabet. Naka la Elisabet déggee Maryaama di nuyoo, doomam daldi yëngatu ci biiram. Noonu xelum Yàlla mi sell mi solu Elisabet. Elisabet wax ca kaw ne: barkeel nañu la ci jigéen ñi, barkeel doom ji nga ëmb. Man maay kan ba ndeyu sama boroom ñëw di ma seetsi? Maa ngi lay wax ne naka la dégg ngay nuyoo rekk, sama doom ji yëngu ci sama biir ndax mbég. Barke ñeel na la, yow mi gëm ni li boroom bi yëgal dina mat. Noonu Maryaama daldi ne: sama xol a ngi màggal boroom bi, sama xel di bég ci Yàlla sama musalkat, ndaxte fàttaliku na ma, man jaamam bu woyof bi. Gannaaw si tey niti jamono yépp dinañu ma wooyee ku ñu barkeel, ndaxte ku màgg ki defal na ma lu rëy, turam dafa sell. Day wàcce yërmandeem ci ku ko ragal, ci seeni sët ba ci seeni sëtaat. Wone na jëf yu mag ci dooley loxoom, te tas mboolem ñiy rëy rëylu. Dencal boroom doole yi seen nguur, yëkkati baadoola yi. Ñi xiif reggal na leen ak ñamam wu neex, te dàq boroom alal yi ñu daw ak loxoy neen. Wallu na bànni Israël ji jaamam, di fàttaliku yërmandeem ni mu ko digee woon sunuy maam, jëmale ko ci Ibrahima ak askanam ba faw. Noonu Maryaama toog fa Elisabet lu wara tolloog 3 weer sooga ñibbi. Kon ñu gis tamit ni Maryaama, gannaaw bi ko malaaka mi yëgalee yépp, dafa demoon nag seeti mbokk moomu di Elisabet. Te ni ko gisee ci nettali bi, Elisabet bi mu déggee nuyoog Ibrahima, nuyoog Mariama, dafa am mbég, te liir ba nekkoon ci biiram sax dafa yëngatu, te ñu gis seede bi ci Elisabet def. Waaye ba tey ñu wéyal ci jukki bi, mu ni gannaaw loolu jamono ji Elisabet war a muccee agsi, mu daldi jur doom ju góor. Dëkkandoom yi ak mbokkam yi yépp yëg ne borom bi won na ko yërmande ju réy, ñu ànd ak moom bég. Bi bés ba dellusee, ñu ñëw xarafal ci xale bi, bëgg ko dippee baayam Sakari. Waaye yaayam ne leen: "Déedéet, Yaxya lay tuddee." Ñu ne ko: "Amoo menn mbokk mu tuddee noone." Ñu daldi liyaar baayam ngir xam nan la bëgg ñu tuddee ko xale ba. Sakari laaj aluwa, bind ci ne Yaxya la tudd. Ñépp daldi waaru. Ca saasa Yàlla dindi luugi, Sakari daldi waxaat di màggal Yàlla. Waaye waa dëkk ba jaaxle. Xew-xew yooyu siiw na tundi Yude yépp. Ñi dégg nettali bi jëm ci mbir yooyu dañu ko denc ci seeni xol te naan: "Nu xale bi di mujje nag?" Ndax leeroon na ne dooley boroom baa ngi ànd ak moom. Kon itamit beneen pàcc, ñu gis juddub yonent Yàlla Yaxya ak na mu demee woon. Yaxya nekkoon tur boo xamante ni bokkul woon ci seen xeet, daaw ñu amuñu woon sax tur woowu, te ndeyam ak baayam ni woon Yaxya lay tuddee. Te ñu gis ca saasa Zakariya daal di mën a waxaat, Yàlla yewiwaat gémminam. Te Zakariya, bu ñu wéyalee, gis ni Sakari baayu Yaxya daal di fees ak xel mu sell mi. Noonu mu wax ci diggu ci kàddu Yàlla ne: "Cant ñeel na borom bi, Yàllaay Israyil, ndaxte wàllu si na mbooloom ba jot leen. Feeñalal nanu musalkat bu am doole, di soqe ko ci askanu Daawuda jaamam, ni mu yëgle woon bu yàgg jaarale ko ci yonentam yu sell yi. Dinanu musal ci sunuy noon, jële ñi suy loxoy bañaale. Yàlla wone na yërmandeem ji mu digoon sunuy maam, te di fàttaliku kóllëre gi mu fasoon ak ñoom, di giñ li mu giñaloon suñu maam Ibrahima naan: dinañu la tàqale ak sunuy noon, ngir ñu mën ko jaamu ci jàmm, ñu sell te jub ci kanamam sunu giirub dund. Yow nag doom, dinañu lay wooye yonentu Yàlla aji kawe ji, ndaxte dinga jiitu di yëgle ñëwug borom bi, di ko xàllal yoon. Dinga xamal mboolem ñi leen borom bi mën a musal jaarale ko ci seen mbaalu bàkkaar. Ndax Yàlla sunu boroom fees na ak yërmande ba tax muy wàcce ci ñun jaam buy fekk jant buy fenk, ngir leeral ñi toog ci lëndëm, takkandeeru dee tiim leen, ngir jiite ñu ci yoonu jàmm. Noonu Yaxya ngi doon màgg te xelam di ubbiku. Mu dëkk ca màndiŋ ma ba bés ba muy feeñu waa bànni Israël. Kon mbokk yi, suñu jukki mu ngi noonu, suñu jukki bu njëkk ci Linjil bi nga xamante ni Luk moo ñu ko indil, Linjilu Insa Almasi bi Yàlla jaarale ko ci Luk. Kon ñu gis ci ay ponk yu bare, am na yu ma ci jot a taxaw, am na yoo xam ne taxaw ma ci, waaye niñ koy faral di defee rek, nettali bi mu ngi noonu, gudd na, yaatu na, xóot na, te ku ci nekk ci yéen ak la ko ci gën a ñor, ak la ko ci gën a yitteel, ak wala la ñàkk Leer ci boppam. Kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, yéen ñi saxoo duñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar, ñu ngi leen di wax ni mën ngeen a indi seeni laaj te dinañ leen si indil ay tontu. Di leen jaajëfal bu baax a baax si li ngeen saxoo si di ñu topp, di ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm ñu, Yàlla defal leen jàmm te Yàlla def jàmm si réew mi. Di leen jox dig daje lu yàggul dara si beneen jukki su du jëm si yonent Yàlla Yaxya, juddoom ak sasam waaru ko Yàlla dégg, waaye Mariam mi nga xamante ni jotoon na ëmb ba toll ci diggante, naka la liir ba war a juddoo ak naka lay demee. Su ngeen bëggee xam li si topp, ngeen topp ñu si suñu beneen émission. Jërë ngeen jëf.